Léegi xam nga lan la, bi ko da nga génn ci man.
C'est toxique.
Dama ne man daal li ma lay ñaan.
Bi ko da ngaa génn ci man. Bàyyi ma yeggaleeg Adji Mass, dama lay ñaan nga bàyyi ma.
Dinañu bàyyi nag parce que kii dafa compliqué.
Lillahi wa rasuli.
Adji Mass day wax de. Xam naa ni moom nga ragal instant yi, loolu mooy sa problème.
Dama ne déglu.
Munoo ko may fu
Loolooy problème am.
Waaw, mais du déglu.
mu waxee.
Loolooy
Adji Mass waxal.
Dama
Non non, du sa temps.
problème am parce que
wuyu
Adji
kii dafa compliqué
ma.
Mass ñëwal.
comme quincaillerie te moom moo plateau bi.
Waaw. Dëgg la.
Yow papa, il faut nga
Eh
Moomu fi.
toog déglu ndaxte dàqoo fee jóg taxaw kenn nit ñi wax.
eh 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 Sofia, Sofia,
Eh Adji Mass, bàyyi sama papa de, waxal rek nga bàyyi sama papa.
Dama sonn.
Sofia, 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 Sofia.
Waxal rek nga bàyyi sama papa. Ñëwal waa papa, waaw. Waaw. Naam.
Kii xam nga kan laa amal affaire?
Waaw. Kan?
Waati waawoon yi may déglu te moom mu dëkk fa daanoo fa ak ndaw ak ndomam.
Waaw. Papa ki danga koo xam.
Diggante kuli ngi jaan guy kuli
Xam na ma nag.
Ah.
kon jàkka nduttu
Aha. Dëgg la.
Mooy réew mi de.
ba kër xaali ba njoogu gay baabu mbenn.
Ah, dafa dëkkoon.
Kii xam nga ne tey su muccee yàlla.
Waaw.
Iba Mbaay bu Baay Mbondu Mbaay Ñuuni Mbaay
Papa Khalifa Mbaye.
Fàtte nga benn kuli.
Zin kii xam nga ne tey su muccee yàlla tey nan dem ba ci biir.
Fàtte nga benn kuli. Fàtte nga benn kuli.
Ah?
Fàtte nga benn kuli.
Waaw, wax nga dëgg.
Kuli dégloo.
Ku li dégloo tere.
Waaw, d'accord, waaw.
Aïcha Adji, on t'écoute.
Waaw, kii.
Waa ñëwal.
Ñëwal ma déglu la, ñu ngi waxtaan ci belle famille ni ñu mel par rapport seen goro yu jigéen yi sonal leen lool ba duñu mën a sëy seen sëy yi comme il le faut.
Ba kii elle n'est qu'un goutte d'eau dans le lac.
Kaa ma yëgal la nag, xam na ma bopp bee crevette rek, mais li ma xam bëri na.
Dëgg la.
Elle n'est qu'un goutte d'eau dans le lac.
Ci noonu nee naa ko réew mi, nee naa ko na woon démb ak nii tey mënul bokk.
Du benn. Dëgg la.
Ndax li tax mënut a bokk la génération d'aujourd'hui.
Man démb laa nekk. Démb.
Yow démb nga fekkee te xam ci lu bari, ñun tamit tey lañ fekkee, dinañ ci mën a wax lu bari.
Waaw, démb, waaw. Waaw. Waaw, léegi doxal leen démb.
Ndax nag jamono bii tembe ay wujju peccorgo yu góor moo xew.
Waaw.
Ndax wujju peccorgo dañ koo xamoon ci jigéen. Waaw. Waaye léegi guddi yi ay wujju peccorgo yu góor moo am ci kër yi.
Dëgg la.
Ndax dangay ñëw yow tey jii ànd ak sa jëkkër ci jàmm ak salaam. Mu dëkk ak ay doomu baayam bala ki doomi ndeyam. Tey doole yemul, ndax olof ni mu koy waxee, wërsëgu une heure du ñëw 2 heures, te wërsëg du moroomu jàmbaar.
Dëgg la.
Ndax bu doon moroomu jàmbaar, defe naa ni doo xëy di dang-dangi 6 heures du matin ba 18 heures nga daal di wàcc, doo wàcc aucune. Nit toog yàlla di ko teral ci jëfam ak yéeneem ak jàmbaaram. Wax dëgg yàlla. Ci noonu ñu lay teg charge yoo xamante ni mënuloo ko. Nga nekk xale, ngeen ànd ànd li nga xamante ni moom moo di nawle. Yéen ñaar la, yéen ñaar la considéré. Ndax mbëggeel est réciproque, comme ni ko tubaab bi waxee.
Nga ni?
Waaw, l'amour c'est réciproque.
Nga ni? Dëgg la.
Réciproque. Wala réciproque.
Waaw.
Eh Sofia Diatta.
Ah, c'est réciproque kay, wax na dëgg.
C'est réciproque.
Waxaat ko.
C'est réciproque.
Yaa ngi dégg?
Nga ni?
Tey ñu c'est
Cheikh, bàyyi jàmbur.
Fatou Abdou Ndiaye jommi nga de.
ça, bàyyi ma.
L'amour c'est
Nga bëgg nit ki tey, nee naa ko nit ñi taxaw pokoleeru ni du fi amee.
Ah? Walaay borom Përi Ndiaye. Ah?
Dëgg la.
Daa di jël pikir ko pikiru wajaaj ak jon.
Aha.
Waaw, buñ la ko pikiree dootoo xamante foo nekk, ngay undi lewu di woote ndaan naan lu ne nga daal di ciy dugg.
Dëgg la, da ngay réer.
Yaa ngi dégg? Ba sa jëkkër paquet la ba nga jekk escorté la teg la à la poubelle. Nga xam ne lii du aar bi nag, xale yi danoo jekk ba mel ni Nefertiti. Moindre geste te xale góor yi fi mu ne danoo doxaat ba doxaan seeni takkandeer. Bu nu gisul jigéen, takkandeer bi ne taxaw naan daneen day taxaw seen takkandeer bi naan ko: mais Mass, est-ce que tu sais que je Fatou, est-ce que tu sais que je t'aime?
Dañoo bëgg jigéen ndeysaan.
Xam nga léegi nag réglé ngay daal di def. Munoo ko, da ngay far mbedd mu rëy, tabax ci télécentre, def unité 75, jël démb indi tey. Su la ko jaralee nag, nee naa ko poko leer, réew mi foofu la toll. Waaye nee naa ko sëy moom du bakkan. Li sama maam naan muñ ba am la nga bëgg. Waaye loolu nañ wax, waaye waxuñu muñ ba dee. Wax dëgg yàlla, moo tax buñ koy def rek dañ koy def dans l'amiable nii rek, ànd nawle nii rek, muy neex toujours rek. Naqari na tuuti, dinaa mel ni Volvo.
Nga daaw.
Waaw, parce que tey jii xale góor yi ñoo teg xale jigéen ñi goitre, sonal leen wit.
Dëgg la, dëgg la. Continuel.
Wax dëgg yàlla, boole ceeg di def la leen saf, seeni sœurs yi di def la leen saf. Yaa ngi dégg? Ku góor ki di undi léwu, di natt di natt dooleem ak def yëf, te góor moo bëgg découvrir. Ci ni ma ko sañ a wax, génération d'aujourd'hui laa nekk man natte tey laa fekkee. Góor ñi ñoo bëgg a ibbi alphabet bi di lire, munoo ci dara. Loo jekk-jekk-jekk noo mel ni Nefertiti, munoo fexe ba duñ découvrir. Il faut ñu lire A B C D ba Z, kenn mënu ci dara.
Fa ñu yem.
Livre alphabet bi munoo fexe ba duñ ko lire, te c'est pas ça. Yaa ngi dégg? Moo tax nag xale jigéen léegi maar mbir mi demee noonu, dootuñu jéemati benn effort na te ndimbal na ca fekk loxol borom. Tey déedéet, non non, man duma muñ.
Papa nee na boo nekkee ci sëy da ngay muñ, te muñ kenn du ko wutal àpp.
Te it tamit nee naa ko ñu bëri bu ñu muñ. Wax dëgg yàlla.
Yow kay bul muñ, bul muñ rek, bàyyi ñeneen ñi bëgg muñ muñ.
Waaw kay, nee naa ko muñ dafa am fu muy yem.
Ah.
Di nga muñ sax gaa, parce que gor gu ci nekk gor nga. Mais parce que déedéet, bul dugg ci man, bàyyi ba ma yeggale, bàyyi bàyyi ba ma
Déet, taxawal fi nga taxaw rek. Taxawal fi nga taxaw rek, duma muñ nga wax. Looy
Waaw, loolu la wax,
yeggale.
daw?
loolu la wax.
Waaw, looy daw?
Aji Maas nga wax de.
Dinaa déglu ma rek, yaa ngi dégg?
Waaw, waaw.
Yaa ngi rasu de tel ngemb.
Ah, lu muy daw?
Dinaa muñ, mais pas koy muñ yi nga xamante ni nii dafa exagéré.
Fatou Abdou, xoolal ma page bi réaction kii bi.
Yaa ngi dégg? Buñ la mayee jàmm, may la si jàmm,
Waaw, maa ngi koy xool.
Ba xoolal.
mais da nga ñëw fekk nekk sa jëkkër si jàmm ak salaam, Di undi lew ay di nga sëyal goro bi, di nga sëyal njëkk li, di nga sëyal tey xaritu njëkk yi, xaritu goro yi, lu nekk, lu nekk, lu nekk, lu nekk yoo xamante ni yu compliqué, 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 mel ni kenn kay yére.
Ah, mais Sénégal lañu nekk, sëy yooyu mënul ñàkk.
Pourquoi ça? Ba pare dañuy dox seen ndaw, ñoom dañuy dem dox seen jamono ba seen jamono ràpp. Tey ñu ne ñoom dañuy ñëw ci suñu jamono enterré ci suñuy biir néegu sëy, ndaxte am nga yow koo xamante ne sa càmmiñ la. Tey jii bis boo mayul jabaram jàmm, tey munoo fexe mooy stable. Da ngay may jabaram jàmm, on se dise la vérité. Mais léegi dañ koo teg ba teg ko ci affaire mystique, parce que leer na ni yow tey jii yow sa càmmiñ yéen a bokk ndey ak baay, xam nga sa turu yaay nu mu mel, xam nga sa turu baay nu mu mel, daf lay jaral nga daal di dem ci xar fa fuufa, yëngal sëy jàmbur bi, yëngal ko, yëngal ko ba mu mel ni ay vague dans la mer. Xam nga du nekk ci jàmm, du nekk ci salaam.
Du yoon.
Boo paree yow déjà yaa ngi ñëw bëgg ay étage yoo xamante ni sa càmmiñ dina ci dox. Bu ko defee muy takk de gauche à droite, tey mu takk, suba mu fase. Kan moo ko yóbbee? Il faut que aussi ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo di njëkk yi, rawatina wujju peccorgo yu góor yi, ñuy def lu baax. Mbir mi foofu la toll. Te it mbir suukaru koor yi dafa gën a indi li nga xamante ni moom moo di problème ci société bi, ndax li tax mu daal di ko indi, da ngay gis léegi jigéen ñi, boo xoolee direct yépp jigéen ñi ñu ngi ci nekk ay femme battante, nekk ay femme de valeur, nekk ay femme de marque, nekk ay jigéenu jàmbaar yu bëri jom.
Di jaay.
Benn jigéen taanatul la main. Même jigéen ñi nga xamante ni tubaarikàlla dañ doon toog sax defuñu dara, nekk ay femme au foyer, tey jii ñi ngi toog ci seen biir kër, même bu dee ñetti dàll ak ñaari chemise, ay ñetti t-shirt sax di ko jaay ngir gagner ci li nga xamante ni moo di seen vie, ngir seen sutura ak seen sac. Natt jigéen munoo taxaw tey nga ne lépp da nga koy wéer ko góor ki. Kon il faut que nga def le minimum, mooy que ni nga dem nga jéem a demal sa bopp, parce que indépendance dafa baax ci lépp loo mën a gis, tu vois. Mais ci noonu da ngay gis yu doy waar yoo xamante ni dañ koy teg ay charge, wala kii sëy si, kii moo ëppale doole, kii ëppalewul doole, day feeñ. Te loolu nee naa ko du yëfi nit.
Dëgg la.
Ndaxte ki mën defal, ki mënul toogal.
Indépendance mooy lan? Picc moom boppam.
Non, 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 non.
Luy indépendance?
Indépendance waxee ma ko noonu. C'est ça veut dire que ni nit ki maanaam da ngay indépendant.
Ci naka?
Indépendant ci nan?
Ma waaw, maanaam picc moom boppam, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan.
Ci ah, man de man mënoo maa dugalee noonu.
Dama lay laaj.
Déedéet, mënoo maa dugalee noonu. Tu vois, noonu la demee. Sophia, moo tax ci noonu rek tubaarikàlla yi tamit ñuy gën a ñaaxaat sunu càmmiñ yi, sunu papa yi, sunu ñëpp,
Baax na.
Papa aji mu ngi daw nag.
ñu daal di yërëm ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi, te aussi bàyyi li nga xamante ni moom moo di benn nopp, te jéem a comprendre que ni ba nga koy bëgg mel na nu nekk.
Gëm naa ni moom moo ragal, damay dem ci Cheikh. Dalaa ragal nag, dalaa bàyyi xel.
Ba pare góor mi ngay changement bu doy waar, nu ko neex la ñuy mel, munoo ci dara.
D'accord.
Xam nga kon jigéen ñi fatigué lañ tey tamit, goro yi tamit jéem a tamit wax dëgg yàlla xam ni sukar koor de force, parce que lépp moom la ñëpp di jooy, ah, moom la ñëpp di jooy.
Dëgg la.
Tey kii day sëy si jëkkëram am, tey kii sëy si jëkkëram amut. Mais ci noonu da ngay gis automatiquement li nga xamante ni mooy néewal doole bi ak li nga xamante ni moom mooy yéegal beeg wàcce bi mel ni ay balance. Ça se fait pas.
Yow léegi su la neexee nga jox say njëkkee, su la neexee nga bañ a joxe, yaa moom sa dërëm.
Ah,
Waaye ndax xam nga ne lenn am na. Ah, ba fase naa la gaaw na de ci gone yi.
waaw.
Man de Cheikh Sarr gis naa ku taxaw ñu ne ko fase naa la, toj nopp bi, ndey ji daw dugg ci biir néeg ba, daal di génnee kuur, ñëw fekk ko fi mu taxaw, dóor ko ko yen ko, ne ko du génn, du sa jabar, sunu jabara, duggal ci biir néeg bi yow. Daal di kii mu dugg ci biir néeg soxna si, daal di toog fatu ba ngoon, mu bàyyi, mu ne ko toogal, mu toog ba def une semaine, delluwaat ci biirum néegam toog.
Dëgg la.
Ma gis ku nu toj ab noppam, daal di dóor football, mu kii génnal, di nga génn kër gi, ñëpp na tekk, dugg cinéma.
Dugg fan?
Cinéma, jënd glace.
Toog seetaan.
Nu jàpp diri, jëlal say bagage, mu daw wuti oto daal di indi. Nu bàyyi ba nu daal di kii ba génne la woon ca biir, génne ca kër ga yëpp, lépp nu génne ko ba dugg ci oto. Ndey yaama neex yi nekkoon ci koñ bi daan yekkal ab ay bool te seen goro di dee akub xiif.
Oh.
Ñëpp jóg yëndu ci oto bi, ñu tàggu tonte ba ne wër a dëdd, nu wut ci ndiri
La ilaha illallah.
ak ciy tànkam.
Na dem.
Dootul dellu si.
Déedéet.
Ak yeneen négal ban dem ba ci biir ba mu tàng.
D'accord.
Waay.
Jërëjëf Adjuma.
Mais kii amul fit, daf maa ñemewul, moo tax
Non, ni ma la ñemee sax dafa
Waa ñemeegu la.
munuma génnee lu bari.
jéggi dayo.
Non, ñemeegu la.
Mais su fekkoon dafa doon njàddiri, kon ma wax ak moom.
Mais nen du muñ de.
Du ma muñ.
Dama ne seex
Papa, bàyyi ma dem ci Cheikh Mbacke.
ñaar maa ngi leen di constaté, te am na ci kenn koo xam ne kii moo ko ñaareel, moom mi ne du muñ. Am na ci koo xam ne démb ba tey nelawuma ndax sama téléphone, muy Kobara mi dëkk Kees.
Mami.
Ko waraa du la may dara, duma la may dara.
Mami, lu mu dal, lu mu la def?
Waaw, mais Kobara tamit àdduna mayu ko dara fi mu ne.
Defu la dara.
Ma déet, man du maag moom, moo gune yi la.
Gone yee ko bëgg.
Waaw, lu mami def, papa?
Ah, ma de ah,
Gone yee ko bëgg mu yëngal réew mi.
Papa, mami, lu mu la def?
ba war naa déglu li nga koy wax de.
Mami, lan la la def sax, papa?
Ma defuma dara.
Defu la dara.
Lu xew ko?
Moo gune ah, li xew.
Waaw.
Dugal ci net bi xool moo gune yi.
Defu la dara. Gone yi lu dul bëgg ko nag.
Nee na dafa muña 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 muñ muñ ngoo xam ne nee na nit musu ko muñ ci àdduna.
Ah, un mois 20 jours.
Ma ne ko doon lay dóor.
Mu ne moom kenn ñemewu koo dóor. Ma ne ko dangaa xiif. Xaw ma nan la ko waxee, xaw ma daf ne waaw, xaw ma déedéet, xaw ma. Laaj naa ko daal ba laaj ko ba benn ci desoon te kii moo dox sama diggante.